Xam nga tey nga dem jël ay milliards dugal ko ci ay kayit, alors que milliards yooyu mun na xaj feneen.
Wallaahi.
Xam nga yooyu yëpp c'est des problématiques yi nga xamante ne tey
Jaaykatu dañuy koñ bi la ñuy tilimal, jaaykatu gerte ñoo koy jël.
wallaahi.
Kese loolu doo nga fi
Donc
Sénégal ñàkk xaalis bu bari, ñu perte temps bu bari.
am de. Mhm.
Kii di voté ñëw buy wër day wër ba sonn.
yooyu c'est des
Mhm.
yooyu ay questions yu am solo la yi nga xamante ne jàpp naa ne war nañ ko mën a waxtaanee, même par rapport ak mooy parti politique yi sàmmwante ak li nga xamante ne yoon moo leen ko laaj, comme chaque année mën a def seen bilan ak yooyu tout ça.
Mhm. Mhm.
Donc yooyu noonu pour man jàpp naa ne ay mbir yu am solo la, te yooyu vraiment képp ki nga xamante ne tu es animé de bonne foi, je pense que war nga mën a nangu ñu jëm ci loolu quoi.
Exactement. Alors Fofana, dañuy waxtaan tuuti en tant que PCA bu SONAGED. Li ma lay njëkk laaj mooy bi nga fa dikkee wala bi ngeen fa dikkee, lan ngeen fa fekk ak fan ngeen ko bëgg a yóbbu? Xam naa moom li ma la njëkk laaj foofu nga ne benn taxaw seetlu, lan ngeen fa fekk avant tout d'abord?
Bon, amoon na ay kii, ay gëstu yu ñu defoon déjà par rapport ak personnel bi. Est-ce que vraiment li nga xamante ne déclaré nañ ko, est-ce que c'est am na?
Mhm.
Bon, gis nañ ni par rapport ak personnel am na ñi nga xamante ne bon dañ doon percevoir salaire mais du ñu xëy. Donc yooyu comme ñeneen nuñ ko soulever feneen, ah loolu lu daan am la.
Des emplois fictifs.
Waaw, emploi fictif amoon na ci. Am na ñu dàq à la suite de ces enquêtes.
Mhm.
Gis nañ ne aussi da ngay gis par exemple SONAGED ñiy maye ay dons ay tout, alors que ñu ngi am ay personnel bi nga xamante ne personnel bi équipement sax, maanaam pour am ay tenues sax, même te ay tenues sax duñ ko am. Ndeysaan loolu ay caaya la ñuy sol, boo demee yenn dëkk
Loolu doon mooy ni.
Samba Ala.
ay caaya la ñuy sol, ay xam nga yooyu en fait duñ ko mën comprendre. Xam nga man souvent des fois damay am jafe-jafe boobu ak askan bi ba léegi, parce que des fois gars yi ci seen mentalité, maanaam PCA yu fi nekkoon, DG yu fi nekkoon, lu ñu mënoon ñii war nañ ko mën, alors que du benn.
Mhm.
Ñooñu lu ñu doon def, parce que man loolu laay wax, xam nga nit ki day def dara nga gërëm ko, nga ne macha Allah kii ku baax ku tabe, mais fekk mu ngi koy def au détriment ku ko gën a yelloo. Est-ce que loolu jaadu na?
Wallaahi. Mhm.
Yow sa personnel war a am équipement, war a sol tenue, war a mën a am matériel pour liggéey, amu ko, nga jël xaalis boobu noonu di ko maye feneen.
Mhm.
Mais loolu pour man c'est scandaleux.
May boobu ñan la ko doon jox?
May
Ñan lañ ko doon jox bu dee dañu jël matériel di ko joxe?
waaw, mais seen base politique rek, base politique rek. Xam nga yooyu du yoon.
Mhm.
Donc ñun dañu jàpp ne Sénégalais yi maanaam li leen soxal dëgg-dëgg mooy que ñu fexe ku nekk li mu yellool nga jox ko ko.
Mhm. Nga jox ko ko.
Léegi nag yow bu dee da ngay may ci sa xaalis, yaa xam, y a pas de problème, mais mënoo jël société, parce que boo xoolee aussi te man jàpp naa ne actuellement nii xëy na Sénégal chance boobu la ñu am.
Mhm.
Boo xoolee daanaka ñun PCA yi, boo jëlee coordonnateur départementaux Pastef yi, mun naa ne pratiquement 80 % ay PCA lañu.
Mhm.
Te man côté boobu sama xel dina ci dal tuuti, parce que xam nga lu tax?
Mhm.
Parce que boo xoolee les coordonnateurs départementaux de Pastef, mbir mi nu mu metti woon yépp, mosoo gis kenn mu démissionné dem feneen.
Mhm.
Maanaam loolu lu muy wane mooy ay nitu gëm-gëm lañu.
Oui, fidélité bi aussi.
Ay waaw, fidélité bi, maanaam fidélité bi nga xamante ne dañ ko am par rapport ak projet bi.
Mhm.
Te aussi ñi teg leen poste boo xamante ne poste bu stratégique la.
Mhm.
Est-ce que xam nga ne daanaka 70 % du budget de l'État ci société parapublique yi lay jaar?
Mhm.
Donc tey maanaam ñoom ñoo war a defar Sénégal en réalité.
Mhm.
Mais bu fekkente ne ñoom yorin bi nga xamante ne ñu yor kii yooyu noonu, société yooyu baaxul, mais dara du dox.
Mhm.
Président de la République mun na am les meilleures intentions du monde, mais dara du dox. Donc tey ji tey ñooñu bu ñu leen tegee ci place stratégique boobu, te aussi mu gis ndeysaan ñoom mbir mi nuñ ci sawaree. Dama lay jox benn anecdote. Ñun am na benn réunion bu ñu defoon weeru koor, benn formation de 9 heures à 20 heures, te pratiquement majeure partie des PCA yi fekkee nañ ko. Maanaam loolu lu mu lay won mooy cawarte buñ ci am pour que mun a def liggéey bi comme il faut. Parce que bu njëkk ba da ngay gis bon ay PCA yi nga xamante ne ay paa lañu, ñooñu lañ fay caser, bon pour genre récompense politique lañ ko jàppee.
Mhm.
Alors que ñun jamono bii bu nii dañ jàpp ne Sénégal bu doxee ci ñun la, bu yàqoo ci ñun la.
Waaw, PCA moom lu ci ëpp ay ndaw la.
Donc actuellement nii responsabilité boobu noonu, nit ñi dañoo mesurer responsabilité bi nga xamante ne mu ngi tegu ci seen los.
Mhm.
Te jamono yooyu ay PCA yi nga xamante ne daanaka bu ñu demee seen bureau benn yoon trois ba 3 mois encore demaat fa. Mais ñun dañuy xëy comme ñëpp. Te aussi au départ même man biñ ma waxee poste PCA, dama hésité, dama xawoon hésité balaa ma koy nangu, parce que li ma jàppoon mooy genre da ngay dem ñi def la benn bureaucrate boo xamante ne maanaam.
La mooy rôle PCA?
Voilà, c'est d'habitude sax sénégalais yu bëri xamuñu lan mooy rôle PCA, alors que rôle bu am solo la.
Rôle PCA.
Tey jii tey PCA bi, président conseil d'administration moom ak CA bi, entre globalement mooy le conseil d'administration. Tey jii tey ñoom chaque fois dañuy xool est-ce que entreprise bi, maanaam objectif yi nga xamante ne mission bu ñu ko assigné, est-ce que entreprise bi mu ngi dox ci loolu wala ci leneen la nekk. Te bu ñu gisee rek mu ngi jàdd, dañ koy jubanti. Tey jii tey boo demee même ci budget bi par exemple, ñun bokk na ci yi nga xamante dañ koy xool est-ce que bi orientation dépense yi fu ñu koy def, est-ce que loolu ci mission mooy mission première entreprise bi wala lu secondaire la. Bu ñu gisee ne du loolu rek, dañ leen non, orienté leen ko ci këru métier entreprise bi lu muy def.
Kon mën nañ jàpp ne PCA bi moo fa nekkal, moo yor bëtu njiit bi si bopp.
Waa président de la République.
Waaye moom mooy bokk si kii di bàyyi xel wala di teg bët si ka ñu dénk mbir ma.
Exactement. Voilà, directeur général, maanaam yorinam bi mu yoree entreprise bi aussi, ñoom ñoo koy càmbar, xool est-ce que yorin bi sell na wala sellul. Buñ ci gisee non, moo tax te conseil d'administration yi, réunion yi ñuy def, mun nañu dugg à 9 heures, pare 20 heures wala 21 heures.
Ba 20 heures.
Tey bu nekkee ne le PCA dafa gis loo xam ne jaarul yoon, mu xam ne kii muy waxal mooy le DG biñ ko jox dafa nekk si lu jubadi, est-ce que parfois du metti loolu tiire du si am, wala parfois même ñu dem ba divergence am si kër googee?
Bon, en principe, bu dee moom rendre na compte kilifam, bu waxee ak moom dëggul, mu wax ak kilifam, en principe kilifa bi war na teg mbir yi ci yoon, parce que PCA mun na bind rapport en président de la République par rapport ak li nga xamante ne gis na ko, jéem na ci waxtaan ak kii bi DG pour mu jubbanti ko, defu ko. Donc
Après audit bi, nga baal ma, dogguma la, est-ce que emploi fictif yi rek ngeen fa gis comme lu dëppul ak yoon?
waaw, par rapport ak audit bi nag, audit personnel lañ defoon quoi. Donc loolu c'était par rapport au personnel, loolu laa jot comme information. Mais pas audit ci fànn bu ne, fànn bu nekk quoi, du audit général, mais c'était par rapport ak personnel bu xool, parce que loolu aussi c'est extrêmement important.
En général.
Du fay ay nit fekk defuñu liggéey bi, loolu lu warul nekk.
Ba lim bi takkul woon rek.
Waaw, te aussi bon, par rapport ak mission bi nga xam ne dañu assigné, parce que ñun normalement fépp ci Sénégal la ñu war a nekk, maanaam dañu war a nekk ci communes yi yëpp, mais ba léegi des na. Pratiquement ñu ngi ci 300 et quelques communes. Donc am na ay communes yi nga xamante ne ba léegi SONAGED eggu fa, te ñun suñu objectif mooy ñu fexe ba def maillage complet, un maillage complet du territoire national quoi. Dëkk bu nekk, commune bu nekk, ñu mën fa am équipe SONAGED bi nga xamante ne day def liggéey bi. Donc ñun loolu bokk nañ ci suñuy objectif. Te objectif zéro déchet aussi, maanaam fexe ba vraiment li nga xamante ne mooy question mbalit bi, tout ça, ñu mun a féete boor. Parce que man dama koy faral di wax, ah, tey jii tey dëkk nit bu jógee feneen ñëw gis la ci sa dëkk, fekk sa dëkk setul, maanaam loolu image bu bon lay jox nit, maanaam duñ la naw. Donc côté boobu noonu aussi SONAGED mu ngi ciy def lu am solo, mais aussi au delà dem ci valorisation, parce que ñun loolu lañ bëgg tey, parce que am na ay centre yi nga xamante ne CIVD quoi, mooy centre intégré de valorisation des déchets yi nga xamante ne bon, ñu directeur général ak équipe am ñu ngi ciy liggéey pour ñu mun ko ubbi. Ay centre la ñi nga xamante day permettre di trier ay mbalit, di ci mën a def lu bëri, te loolu aussi day permettre di créer ay emplois yu bëri. Donc pour vous dire que vraiment kii ñu ngi ciy ànd ak directeur bu général Khalifa Babacar bu sawar, te moom sax souvent dañ koy gis ci terrain bi di ànd ak personnel bi, ñu ngi koy nuyu au passage. Te aussi même man, ah, des fois dem buy dem fenn def ma ci def mel ne kaay ñu ànd quoi, yow moom doo nekk PCA bureau rek.
Ñu dem.
Ma ne ko heureusement, parce que man moom toog bureau taxoon na sax ma xaw a hésiter pour jël poste boobu, parce que loolu moom bëgg ma, waaw, sawaruma ci quoi.
Sawaroo ci.
Bon, par rapport ak seen mission bi ngeen am, est-ce que mën nañ jàpp ne dans l'avenir ak liñ leen dénk nii ñu gis ki ngeen koy def ci ay màggal, def ko ci ay tabaski, def ko ci ay événements yu bëree bëri, ndax mën nañ jàpp ne dans l'avenir réew mi di Sénégal, li Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg, le président de la République, mooy Sénégal fenn bañati tilim, ndax yaakaar ngeen ne ci yoon bi ngeen nekk nii boo leen ci continuer mën ngeen see am ay résultats?
Effectivement, am nañ ci yaakaar bu baax, am nañ ci yaakaar bu baax. Te aussi am na pas mal de choses yi nga xamante ne ñu ngi ciy liggéey pour que surtout parce que ñun actuellement suñu jafe-jafe bi mooy dañ nekk ci société boo xamante ne day dépendre lu bëri ci état, maanaam ci subvention état. Mais dañ bëgg côté boobu noonu de plus en plus ñi gën a mën a am autonomie par rapport ak suñu budget bi, liggéey ci loolu. Te incha Allah ñu ngi ciy liggéey bu baax, am nañ yaakaar ne Loolu dina nekk de telle sorte que li nga xamante ne aussi war nañ ko def, gën a yaatal mbir mi, mu dem ci communes yi yëpp. Aussi lépp li nga xamante ne mooy yeneen liggéey yi nga xamante ne mun na ci jur, parce que mun na ci judd, parce que boo xoolee ci vision Sénégal 2050, donc am na côté bu ñuy xaar aussi ay objectifs ci wàllu emploi et tout. Donc am nañ yaakaar ne bu ñu eggee foofu noonu, incha Allah, ci horizon 2050, vision 2050 bi, mun nañu am situation bi nga xamante ne vraiment Sénégalais dañ ciy kontaan, donte de Sénégalais yi kontaan nañ bu baax ci par rapport ak SONAGED, liggéey bu muy def, parce que fépp fu ñu dem rek defoon nañ tournée ak DG côté.
Mbalit gëj na am si réew mi. Ne ko mbalit gëj na dajaloo si réew mi.
Waaw, nawet bi aussi léegi mu ñëw de.
Waaw, côté boobu ñu ngi ciy liggéey bu am solo ah vraiment. Te boo xoolee yéen mun ngeen ko témoigner. Xam nga SONAGED moom, liggéeyam moom, maanaam ñëpp dañ ciy teg bët. Bu liggéeyul rek day feeñ quoi.
Day feeñ, oui.
Te des fois DG daf may won ay kii, ay félicitations yi nga xamante ne ñu ko dañ koy envoyer un peu partout. Donc ce qui veut dire que sénégalais yi vraiment kontaan nañ ci liggéey bi quoi.
Ay béréb daan nañ fi nekk, nga baal ma. Ay béréb daan nañ fi nekk, mais bu ñu seetloo yéen DG wala ñi ne SONAGED, dañoo gën a jege population bi. Emploi bi, maanaam ka fay liggéeyee, da nga koy sentir xam ne am na si yenn conditions yuñ ko teg par rapport ak si protection. Mais aussi dañuy gis parfois saa su ne njiit bi gën a jege population bi. Loolu dafa nekk ay digle yoo xam ne njiit ñi ñoo leen ko jox wala yéen?
Bien sûr, bien sûr. Xam nga le président Bassirou Diomaye Faye, bi mu jëlee nguur gi yàggul, daan na wax lu mel noonu. Maanaam soyez allez à l'écoute des populations.
Proximité bi.
Dem leen déglu askan bi. Parce que boo déglu, bu fekkente ne aussi yow dañ lay fal nga nekk ci sa coin rek, mais doo mën a régler problème askan bi. Il faut que nga wàcc ci terrain bi, nga dem fa. Te su DG SONAGED def na acte boo xamante ne mun naa ne guléet la quoi. Benn DG boo xam ne dañ lay nommer rek nga ne sama numéro baa ngi nii, ku bëgg na ma woo. Xam nga loolu.
Ah, gars yi moom bu leen daan nommé rek.
Waaw, dañ leen pour ñu jot la sax day nekk problème.
Donc lay rombee.
Effectivement, te da ngay gis ne aussi loolu day motiver travailleurs yi. Parce que travailleurs yi aussi suñuy nawle lañu. Te surtout gestion kii, maanaam boo nekkee ci domaine secteur des déchets, secteur la bi nga xamante ne en général dañ lay marginaliser. Mais bu ñu gisee DG bi, PCA bi ak yeneen responsable wàcc terrain ànd ak ñoom, des fois di jàpp ci liggéey bi, tout ça. Donc loolu da leen di soulager. Man sax dama leen faral di wax ne am na kenn ku ma jox benn misaal, mu ne doom bi quoi, di ko laan dëgg naa ci wàllum mbalit ngay liggéey, tout ça quoi. Mu ne moom il est fier de le dire. Ma ne ko effectivement c'est une bonne chose. Mais sax xale yi, maanaam mun nga leen expliquer ci beneen anam, maanaam yow yaa ngi ci secteur boo xamante ne secteur bu yor set setal Sénégal. Parce que aussi gis nga, maanaam nit li ngay def da nga koy valoriser de telle sorte que ku la gis nga koy def sax, il est fier de ça, xam na ne boobu yow kii, maanaam rôle bi nga am amal société. Parce que ñooñu, au delà de salaire boobu noonu, mais utilité sociale bu ñu am, mais kenn xamul lu mu toll. Donc liggéey boobu boo ko defee avec amour, nga def ko avec passion, loo ci am comme tiyaaba au delà du salaire, mais c'est extraordinaire. Te vraiment gars yi ay jàmbaar lañ de. Man privé laa jóge, man dama yaakaaroon fi ma nekk gars yi kenn gënu leen souffrir, mais vraiment bi ma demee, bi ma gisee travailleur SONAGED, maanaam courage bu ñu am malgré le peu de moyens, gars yi nu ñu ci sawaree, des fois sax di def li nga xamante ne kenn santu leen ko, di dem di embellir ay espace, ay kii yooyu, tout ça, da ngay gis ne vraiment ñi ñu am passion la ci li ñuy def. Te aussi vraiment war nañ leen mën a jàppale pour que ñu gën a gis seen bopp ci liggéey bi. Te am nañ yaakaar avec programme yi nga xamante ne am nañ ko, bu ñu ko dérouler, incha Allah, dina gën a kii, ñoom aussi dinañ gën a gis seen bopp ci liggéey.
Exactement. Alors laaj bu mujj, des fois dañuy dégg ni état bi daf leen yoral li nga xam ne nag moo di xaalis, ba loolu jural leen ay jafe-jafe pour ngeen mën a fay ñenn ci seen i employé, ba ñoom aussi fas yéene woon banque seen loxo pour liggéey bi nga xam ne mënu leen doon def. Alors loolu aussi, lan yan leeral nga ñu mën a indil par rapport ak mbir moomu?
Waaw, effectivement, loolu day am souvent par rapport ak dette concessionnaire yi. Maanaam ñi nga xamante ne ñu yor oto yi et tout. Bon, parfois dette bi day yéeg. Des bu kii bi, bu paiement bi yéexee, donc ñoom dañuy dem grève. Mais yooyu yëpp mun naa ne bon, ay défis la yi nga xamante ne fekk nañ ko fi. Mais ñun suñu yéene mooy ñi fexe ba, comme ni ma la ko waxee, surtout par rapport ak budget SONAGED bi, maanaam ñun ñu dem ci par rapport ak suñuy recette, maanaam li nga xamante ne ñun ñoo koy liggéey ci xaalis. Comme ça ñu mën a gën a am autonomie, gën a mën a régler yu mel noonu. Mais état aussi mu ngi ciy jàppale di xool nan lay def, parce que ñun dañ ñëw fekk fi ay bor. Ay bor la yoo xam ne fii lañ ko fekk. Donc goulot d'étranglement la bi nga xamante ne vraiment bëgg nañu weesu étape boobu noonu. Te aussi boo xoolee SONAGED aussi, moom am na benn régie. Bon, ñu ngi fexe di am ay seen oto bopp, ay kii yooyu, tout ça, de telle sorte que aussi liggéey bi bu mu bañ a taxaw quoi. Gars yi bu ñu liggéeyee mu bañ a taxaw. Donc yooyu yëpp, je pense que en tout cas ay kii la yoo xamante ne ay perspective de solution la yi nga xamante ne am naa yaakaar ne fii léegi quelques années yooyu yëpp mën na féetee boor, incha Allah.
Mën na féetee boor, incha Allah. Alors donc Bonne chance si liggéey bi, ndax gars yi nee nañ léegi moom. Alors merci beaucoup Abdou Khadre Fofana, nekk PCA bu SONAGED. Tey moom la ñu dalaloon, gis ngeen waxtaan bi. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi, jox la dig daje très prochainement fii ci 313 digital.
Incha Allah, vraiment ñu ngi leen di jaajëfal bu baax aussi, comme ni ma ko waxee ci njëlbeenu samay kaddu. Donc vraiment gis nañ ne c'est une équipe jeune, c'est une équipe dynamique, te aussi yéen a ngi def liggéey bu am solo. Donc journaliste moom, Yàllaa koy fayal boppam quoi, bu dee teg na liggéeyam ci yoon, te gis nañ ne yéen vraiment ci tànk boobu lañ leen fekk quoi. Donc di ñaan suñu Borom rek mu dëgëral seen tànk, dëgëral seen taxawaay aussi, ubbil leen ci ay xéwal yu bëri, incha Allah.
Amiin. Jërëjëf Fofana, merci beaucoup. Daouda, yow aussi sant la, gërëm la, jox la dig daje ëllëg.